Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawahirul Maani, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xàq, di leen baalu xàq, di sàkku ci yéen itam ngeen baal nu xàq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu le son excellence, ñoo ngi kaa nuyu di ko ziyaara, di nuyu itam Xaaji Mouhamad Moustapha Lay mu jàllaleel ñu nuyoo tabarakallahu ci kubaraaw yi nga xam ne ñoo nekk ci majmuu bi yépp. Du nuyu alfaqiru ilallah mii ñu fekk ci bunt bi, dégg nga, ñoo ngi kaa nuyu di ko ziyaar mu alfaqiru ilallah ak beneen sëñ daara bi nga xam ne 30 66, ñoo ngi kaa nuyu di ziyaar ñëpp tabarakallahu. Mu mel ni dañuy delsi ak Seyxul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu fi ñu yemoon ak moom ci sunu Faakihatu Tullaab. Mi ngi nekkoon ak ñun ci silsilatu tariqatu xalwatiya bi nga xam ne Cheikh Seydi Ahmed Tidiane amoon na ko. Silsila boobu la nekkoon, sanad boobu la nekkoon di ko leeral kenn par kenn ba yemoon ci imam Junaydi, yaakaar naa, radiyallahu anhu, mu jëlee ko ci Sarri ibnu Muxallis. Sarri boobu nag ka mu jëlee woon tariqatu xalwati moom la bëgg a leeral. Yaakaar naa foofu la ñuy commencé. An ibni Fayruz ridal karqiyi an sayyidi Daawudinal wali. Nee na tariqatu xalwati Sarri ma ngi ko jëlee woon ci ku ñuy wax Fayruz, te mooy Maaruful Karaxi. Moo tax mu ne an ibni Fayruz, ma ngi ko jëlee woon ci ibni Fayruz rida kadi kañ gërëm alkarqi kay ko jo karqi di Maaruful Karxi. Maaruful Karxi tariqatu xalwati ma ngi ko jëlee woon an saydi ci sama sang Daawud naa sunu Daawud alwali kay kilifa mooy kay waliyu, moom ci la ko jëlee woon. Nga nekk Daawuda moomu tariqatu xalwati si fu mu ko jàppee woon, mu ne anil xabibi qul anil basriyi qutbi zamanina rida safiyi. Ma ngi ko jëlee woon anil xabib ci ku ñuy wax xabib ke soppe ba. Kooku it ma ngi ko jëlee anil basri ci xasanul basri benn bi nga xam ne taalibe la woon ci Seydina Ali karamallahu wajha xutbi zamanina ki nga xam ne mooy xutbi suñu jamono aridaakati kuñ gërëm asafi kay aji sell. Comme nag Seydina Ali da ko yar, ah kon si lislaam moom jege na yenent bi. Am walidi sibtayni xaydari liqaa amman lahu ilal ilal laahi irtiqaa. Xalwati boobu Xasanul Basri ma ngi ko jëlee woon ci waajuru ñaari sët ya. Nga ne ko si xaw ma ñaari waajuru sët ya, mu ne ki nga xam ne mooy gaynde ak daje ga. Kooku nag lu mu yor lu ne tabaarakallaahu loxol Mustafa ak ca biir. Moo tax mu ne kooku ma ngi ko jëlee woon ci ki nga xam ne moom la yàlloon may joxoon autorisation mu yéeg ba ca kaw. Kooku nag dana jullee ci moom rek nga xam kookoy kan. Mu ne kooku tariqatu xalwati ma ngi ko jëlee an walidi sibtayni ci waajuru ñaari sët ya xaydari liqaa ki nga xam ne mooy gaynde ak daje ga, képp ku mos a dajeeg moom tabaarakallaahu dootoo ko defati. Seydina Ali na am man ma nga jëlee ci tarix, ma nga jëlee tarix ba am man ca ka nga xam ne lahu ñeel na sang boobu al irtiqa yéeg ilal ilah ba ca yàlla, gisanteeg yàlla ci audience am bu rëy booba, te mooy asra bihi llahu tasrifan li miknatihi. Nga ne kan moo yéeg bi dem ba ci yàlla? Mu ne hey salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama de. Suñ jullee ci moom rek nga xam koo koy kan de. Salla yàlla na julli rabbuna sunu borom alayhi ci njol màkka moomu de, wa sallama tam sëlmal ci moom dolli ko musal, tam dolli ko musal. Wa alihi ak i ñoñam, ñun ñëpp dañuy dugg wa sahabi ak i sahabaam, wa karrama tam dolli leen it teraanga tabarakallahu. Nga ne gaa Jibril de xaw ma sallallahu alayhi wa sallam de lu mu yor lu ne xam naa Jibril moo war a nekk waasita bu boog mbaa lu ci bëree bëri boog. Mu ne waaw, yenent bi ku ko joxoon ndigal ci wirda woowu, mu ne ah Ka ko joxoon ndigal ci ndigalal Yàlla nag, an Jabraila sayyidil malaiki an sayyidil amlaaki wal mamaliki. Tariqatu xalwati rasulullahi mu ngi ko jëlee woon an Jabrail, ci Jabrail mi nga xam ne mooy Jibril alayhi salaam, sayyidil malaiki ki nga xam ne mooy sangi malaayka yi, mu jëlee ko moom Jibril an sayyidil amlaaki ci sang ki nga xam ne mooy malaayka wal mamaliki ak way moom yi seen sang, kooku du kenn ku dul subhanahu wa taala. Ba ngoog léegi nag kon tariqatu xalwati nettali na sanadu Seex Seydi Ahmad Tidiane Sërif ci kam ko jëlee, kooko kam ko jëlee, kooko kam ko jëlee, kooko kam ko jëlee ba mu àgg ci sunu borom subhanahu wa taala. Ndax nit Yàlla yi dañuy wax ne réere sa sanad ci ñoom loolu dañ lay tuddee wala du zinaakat. Waaw, loolu moom dafa xaw a doy waar. Kon nit ki buy jàpp war na xam silsilaam ba mu leer naññ, sanadam ba mu leer naññ, diw diw moo ko jox, diw diw moo ko jox, diw diw moo ko jox. Waaye bu fekkee léeg-léeg nga dajeeg muqaddamu sin waa boo xam ne xamul dara ci yooyu, du la ci leeral, yow it ngay kalang-kalangi. Ah, te war naa wax nag maa ngi la koy jox comme diw na ma ko joxee woon, diw diw na ma ko ko joxee woon, diw diw na ma ko ko joxee woon, diw diw na ma ko ko joxee woon. Mu leer nañ ci sa bopp nga xam ne yow ah ñii ñooy say baay ci wàllu ruux. Waaye dikk rek joxe noonu nga dajeeg waa ji naan kaa ku la ku ko jox ak muy wax waxi guulaa guul, kooku gars yi war nañ koy moytandiku. Waaye wax naa la muqaddamin sin waaye yi mel ni man nga xam ne xamuñ ban are la ñuy wàcc, ñooy doxee noona. Seydul Haaji Malik ne nag maa ngi wax wax bala may jàll foog ma ñaan nag. Yaa rabbana bil majdi wal bahaa'i wa zaati wa sifaati wal asmaa'i. Nee na yow sunu borom maa ngi la ñaan ci sa tedd nga ji ak sa taar bi ak sa turu jëmm ji ak sa turi melokaan yi ak sa turi jëf yi yëpp maa ngi la ciy ñaan. Maa ngi la ciy ñaan. Waxagul la muy ñaan, day mel ni nag kuy composé pour ki nga xam ne moom la composé pour war décrocher pour mu waxanteeg moom. Yaa rabbana yow sunu borom maa ngi lay ñaan bil majdi ci sa tedd nga wal bahaayi ak sa taar bu ëpp doole bii nga xam ne nu ko nit waxee rek ëpp na noona, wa zaati ak sa turu jëmm ji, wa sifaati ak say melokaan, wal asma ak sa turu jëf yi ak sa tur yi, maa ngi la ci ñaan yëpp. Waxagul li muy ñaan de. Yaa rabbana wal ardi wa sama wa biha ya malika al ashya. Nee na yow mi nga xam ne yaay sunu borom maa ngi la ñaan ci kattan li nga tàllale suuf mu të banku nga caree ko asamaan mu të daanu, ak kattan li nga xam ne moo nekk ci biir mbir yooyu, yow mi nga xam ne yaa moom lépp. Yaa rabbana yow sunu borom, wal ardi maa ngi lay ñaan ci kattan li nga tàllalee suuf mu të banku, wa sama ak kattan li nga caree asamaan mu të daanu, wa ma biha ak lépp loo xam ne nekk na ci diggante asamaan ak suuf. Yaa maalika lasya yow mi nga xam ne yaa moom yëf yi moom mbir yi. Mu mel ni sunu borom dafa waaw Seyxul Haaj Maalik yow loo bëgg luy sa yitte. Mu nekk alxeq jamaati bi haawulaay bi xiirati laxyaari lambiyaay. Sama mbooloo mii ma topp daal Yàlla nga leen yéegal ci gaay yii. Gaay yi nag mooy tànnee fi dégg nga maam yenent yi ak yooyu. Alxeq Yàlla nga yéegal jamaati sama mbooloo mooy ñi ànd ak man ci wàllu Yàlla bi haawulaay ci gaay yii bi xiirati laxyaar yi ci tànnee fi al ambiya ñiy yenent. Wala Yàlla na nga ko defee ci darajay tànnee fi al ambiya ñiy yenent, yéegal sama gaay yi ci mbooloo yii. Wa kun xijaaban ya rabbana wa bayna aadina alxaruuri rabbana. Maanaa Yàlla na nga nekk di sunu kiiraay yow sunu boroom, sunu diggante ak sunuy noon, ndax réew mii ñu nekk nag colon yi ñu ngi fi, te léeg-léeg ni ñu war a jaamoo Yàlla ñi ñuy jéem a bundu xataal di ñu jéem a xatal ci jaamu Yàlla googu. Waaye gis naa ne kenn mënu ci dara ku dul yow, doxal suñu digganteeg ñoom ba ñoom duñ ñu tal, ñu tal seen problème yi bopp dëgg doy nañu sëkk. Wala doy na leen sëkk problème yoo xam daal na leen doy wëlis suñu problème yi bopp.
Wakun Yàlla na nga nekk xijaaban di kiiraay, mooy di baaraas, bay naa suñu diggante, yaa rabbana yow suñu borom, wa bayna aadina ak suñu diggante noonu yi alxaruur ñey aji naxe ñey aji ware, rabbana yow suñu borom. Waqbal lana bil fadli wa ridwani mulbisana bi xulalil gufraani. Yàlla nag ñu nangul lii ñuy def ak lii ñuy ñaan ci sa mbaax, ci sa ngërmaande. Yàlla nag ñuy wadda it koddaayal njéggal ak koddaayal sutura. Waqbal Yàlla na nga nangul la naan ñeel ñu lii ñuy def ak li ñuy jëf yépp bil fadli, ndax loo nangul lu nekk ci sa mbaax, waaye ci sa maandute moom bu fekkee fa ngaaj rek yëf yi mën na cóol. Wa ridwaane ak sa ngërmaande, mul bi sana Yàlla nag ñu woddee bi xulalil xufraani ci mbalaanam koddaayal njéggal ak sutura. Tabarakallahu, Yàlla nag ñu ko wodde ba bu ñuy teew ci sa kanam suñ dara du feeñ. Ma ngoog warham jamiana wa walidina ya rabbana rabbi wa muslimina. Ne yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla na nga yërëm sunu mbooloo mi, Yàlla na nga yërëm sunuy waajur la ko daggee ci ñun ba ci yent Yàlla aadam. Yow mi nga xam ne yaay sunu borom, Yàlla na nga jéggal jullit ñépp, yërëm leen. War xam Yàlla na nga yërëm jamiana sunu mbooloo, walidina ak sunu ay waajur ña ñu jur ba ci yent Yàlla aadama, képp koo xam ne jaar nañu ci moom ci wàllu deret rek, Yàlla nga yërëm ko. Yaa rabbana yow sunu borom, rab yow sama borom laa waxu muslimina ak jullit ñëpp, Yàlla nga leen jéggal yërëm leen. Léegi nag mu del siwaat jokkaat wax ba. Wa baadama qaddamahu alkurdiyu ra'a annabiya almustafa safiyu. Nee na gannaaw ba nga xamee ne tariqatu xalwati Cheikh Mouhamadul Kurdiyu ijaasal na ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ba Cheikh Sidi Ahmad Tidiane di ko jëfe, di ko jëfe, di ko jëfe ba toll ci 46 ans, doon def benn xalwa ci Abi Samxuun, ànd na xalwa ba ci biir xalwa kooku ñuy wax Muhammad Ibnu Arabi ad-Damrawi at-Tazi booba ba gis fa maamam. Kàddu ya fa dox Seydil Haaj Maalik ne ci biir gisante ba yàq san nga xam ne gis la goo xam ne nekkul ci nelaw, nekkul ci dara. Maamam dafa ñëw fekk ko muy nelaw, dangaa fekk mu toog di jëf la muy jëf ci côté jaamu Yàlla, mu dikki jokkalanteeg moom la mu jokkalanteeg moom. Seydil Haaj Maalik ne boo bëggee kàddu yi nag ak lañ fa waxante, soo ma dégloo may ma nopp rek lépp dana bëccëgee. Wa baadama gannaaw ba nga xamee ne qaddamahu taqdimal na ko, mooy jiital na ko, nommé na ko, jox na ko autorisation ci tariqatu xalwati. Si ku ko jox autorisation ci tariqatu xalwati pour mu ko jox, mu ne al kurdiyu Cheikh Mahmoudul Kurdiyu raa gis na ku gis si, mu ne asafi Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif moo gis kan la gis annabiya rasulullahi di maamam al Mustafa kadi kañu ber ci biir mbooloo ma ngoog nag kàddu yi ñu jëflante, kàddu yooyu nag ñu jëflante tabarakallahu mooy kàddu yi ñuy bëgg a wax. Wa qaala laa minnata li maxluqi alayka min masaiqi tariqi ana murabbika wa anta waladi wa sayquka al abaru kulla musnadi watruk jamia ma bi aqasta xatta tafuza kulla ma waidta min gayri xalwatin wala ictizali subhana rabbi daaimi alkamali. Wax jaferan ko laay na nga ne ko si kaddu yi fa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serif jëflante ak maamam ca ba mu tollee ci 46 at, kaddu yooyu laa bëgg a mos as lëf, ndax bu ma ko yëree téere yi dégguma ko, wala aw ma kàttan la am téere yi, aw ma jot ak liir ko. Mu ne ko lañ njëkk a waxanteeg moom, mu ne ko bis ni ki tey yow Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serif amatul benn sëriñ bu ñuy woowee sëriñ wala benn nit Yàlla bu sañ a damu ci sa kaw naan bu dutoon man Cheikh du tàkk, bu dutoon man kenn du ko xam, bu dutoon man du am martabatul xatmiya, bu dutoon man du am martabatul katmiya, bu dutoon man du toog ci xutbaanitul uzma, bu dutoon man tariixaam du àgg ci darajey amal mazayaahu bal daara zawayaahu. Amul kenn ku sa xel daj nag ma nga ci biir. Te ba léegi amul benn nit Yàlla wala benn tariixa Buy kañoo Seex naan Seex lii mu am maa ko jox, maa ko taal, maa ko def nii, maa ko def naa. Yàlla moo tax tabarakallah kenn xamul lan la rek. Lii moo tax nga xam ne lii rek kenn mësul gis lii. Waxaale wax na ko moom yeneen bi mu ne ko laa minnata déet ndamu, déet ñaaxe lil maxluuqi ñel benn mbindeef aleyka ci yow min masaayik tariqa ci sëriñi tariqa yi amul kenn ku ci sañ a damu ci sa kaw. Mu mel ne lan moo tax mu nekk man maa la yar, sama loxo mësul jug ci yow. Moo tax tariqa yu bëree bëri keroog junjoon nañ te kaa jàppoon jàppuk barkeel doon te yeneen yem jël sax di ko sikar est-ce que néew sikar barkeelu dong la woon nag, sikar barkeelu dong la woon de. Waaw, loolu it foog nga xam ko. Ca biir gént ga sax fekk na avant boobu cheikh buñ ko waxaan ndax sërif nga day bañ ba daw ba tëdd ci naaj bi. Ba mu gisanteeg maamam nag ci la ka laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko limal ay maamam, di ko limal ba ci Fatima ba ci Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ci lay door di nangu sërifam googule. Waaye sukkandiku doon rek ci man sërif la Rasulullah mooy sama maam ak yooyu de, déedéet. Ana man mii di Moustapha murabbika maay aji yar la ci aalamul arwaax ba fii ñu toll, musuma dañ di contrôler sab yar. Te wante yow wala di sama njaboot nga. Wa sayxu ko maay sa ceerno al abar bay aji baax ci kulla musadi ci bépp wéeru waay wala ci bépp jamono, musuma génne sama loxo ci yow ci bépp jamono. Am nga yoo doon jëfandikoo nag ci ay lawraat, ay ca watruk waccal mboolem loo jàppoon rek doon ko jëfandikoo ci wàllu Yàlla tegal ci suuf, ñu jox la lu bees teq, leneen la nga yoroon daañ ci am luñ ci jëlaat yeesalaatal la ndigal li pour nga mën di ko doxee. Moo tax yenn yi nga gis ni naan mi ngi bokkoon ci tariixa sàngam ñu indi ko fii, fekk na ndigal dafa beesaat nag. Watruk bàyyil jamia ma mboolem loo xam ne akasta jàppoon nga téye woon nga bii ci loola, xataa tafu sa dem ba nga texe kullama waita ci lépp loo xam ne dëxalee na ko rek, digaloon na la ko rek, digay foon na la ko tabaarakallaahu. Mu ne gaa maam tariixa yi fi nekk moom pour nga àgg ci Yàlla day jafe de, benn nga nekk di beru wala ngay dugg xalwa di la coono yu dul jeex. Mu ne ko nag min xayri xalwatin ci lu ngay dugg xalwa di beru wala te zal du caage nag beru nekk ci àll ba lekk xobi garab, doo dugganteeg nit ñi, doo jëflanteeg ñoom. Waaye mbir moom dafa yomb, nekk taalibi àgg ci Yàlla, nekk chauffeur àgg ci Yàlla, nekk apprenti àgg ci Yàlla, nekk mool àgg ci Yàlla, nekk maçon àgg ci Yàlla, nekk politicien àgg ci Yàlla, nekk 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 ba mu jeex. Seydil Hadji Malick ne lii nag yombul, tariixa boo xam ne ak noo mën di mel rek nekkal jullit, bu la neexee bu la neexee bu la naqaree sàmmonte la conditions yi ak noo mën di nekk àgg ci Yàlla, sàmmonte la conditions yi rek. Góor gi ne lii yombul, foog ma bàkk ci Yàlla. Subhaana rabbi daa imil kamaali, dëgg-dëgg gànce ngaalaama ñeel na borom bi nga xam ne mooy aji sax gi mat ba jagleel li Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Waaw, dafa mel ni day war nañ mën taxaw noonu insha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.